Ma ci kër gi dem yoonam, xëy takk ay bagage am dem. Loolu la ma def.
Ah, loolu moo tax nga siiwalal ko sa bopp yow.
Waaw, man ma siiwalal ko sama bopp, xam ne man kenn fekkuma ci caaxaan, kenn fekkuma ci baar, kenn fekkuma may cagatu wala dara.
Mais léegi Ah, mais kon léegi kon ban la takkee nga ko waroon, ban la takkee nga ko waroon na siiwal?
fekk ci kër. Déggoo ma ne la moom daf ne ma dafiy ñëw. Su fi ñëwee, man ak moom ñu dañoo programmé woon li ñuy def ba pare, dañoo amoon projet. Nit koy sëyal, da nga am nga droit am ak moom projet. Amoon nañ projet, lii yëpp dafa naroon a siiw, dafa naroon a siiw, mais moom balaa moo ñëw sax toogagul sax mu dem yoonam, jotu koo siiwal. Loolu moo tax ma génn siiwal mariage bi balaa moom lépp lu ma ci mën a fekk rek fekk man ci sëy bi la ma fekkoon. Loolu laa bëggoon mu leer.
Léegi lan moo la gën a metti loo xam ne ni tey moom nga war a mën a wax Sénégalais yi pour ñu déglu la, ñi lay seetaan 17 000 personnes yëpp?
Li ma gën a metti mooy lim ma toroxal ak lim ma gëmloo ne daf ma bëgg te bëgg.
Dóor moom defu la ko, parce que yow nee nga du dóor jigéen. Amérique sax kenn du fa dóor jigéen, loolu xam nañ ko.
Danga ma laaj rek, bàyyil ma wax.
Aca.
Danga ma laaj rek, bàyyil ma wax.
Demal.
Lim ma gëmloo ak ni mu duggee sama vie ak tranquillité bi ma amoon tey, lépp la yàq. Sama liggéey lépp a taxaw. Sama kër lekkatuma, naanatuma. Sama kër xaw ma lu muy nirool tey. Man sama bopp, man sama jëmu bopp, xaw ma lu may nirool. Lekkatuma, naanatuma. Sama famille tey amul ku ma woowul si àdduna, ku ma gëj a dégg tey. Fu ne nga fu ne la ma nit di woowee tey, fu ne la ma nit di woowee tey jii. Ku ma musul woon dégg rek si dara, dégg nga ma si dara tey. Sama àdduna la yàq te wallahi la azim duma ko baal ba àdduna di tukki, duma ko baal. Te dina ko gisi ba wax naa ko ko, nee naa ko lii nga def di nga ko gisi fii ba àddunaay tukki, dina ko gis. Te bu mu fàtte ne dafa am doom bu jigéen bu am 5 ans, te doomu bu jigéen boobu day màgg, te su màggee lu ne mën na ko arrivé aussi. Na bàyyi xel si loolu bu baax, àddunaam na ko defaraat. Te du ku nekk la ñuy tooñ, du ku nekk la ñuy dugg si moom. Tey jii Mia Guissé mën na ko noppaale parce que.
Non, bàyyil di wax, wuy ma, bàyyil di wax Mia Guissé di tudd sa bopp. Dama bëgg sa cas bi la fi indi. Non, damaa bëgg nga wax ci yow rek. Yow li Mia di def bokku leen. Mia am na ay kilifa ban koy takk, takk nan ko fu baax, ay mbokkam assisté nan. Yow yaa takk takk suuf, yow lan nëbbu, yow lan takk takk boo xam ne takk secret la. Yow waxal sa wax. Waaw, mais bul tudd Mia Guissé. Yow waxal ci yow rek, sa vie la, waxal sa vie. Waaw, bul tudd Mia, bëgguma nga tudd kenn. Yow laa bëgg nga wax yow li la metti. Waaw.
Non, danga may bàyyi ma.
Sa yoon newul ci Mia. Waaw, demal.
Lan ngay contre Mia?
Non, parce que sa yoon dafa, lii du affaire Mia, du affaire Mia Guissé. Bokku leen moo tax. Yéen ñaar bokku leen de, bokku leen kaa. Waaw, demal.
Ma wax.
Baax na.
Mia Guissé na ko waa àdduna yépp jàppal. Man maay deuxième victime bi, wallahi azim. Ak lu ma bëgg sama àdduna, yàlla naa jaar torox ba faw bu fekkee li may wax du dëgg. Mia Guissé na ko ñëpp jàppale, si yoon la nekk te si dëgg la nekk. Wallahi azim, ak ma ñàkk sama àdduna, ñàkk sama lépp, yàlla naa torox ba faw. Mia Guissé moo nekk si dëgg. Abdoul Guissé, Abdoul Xafour Mbacke Guissé du nit ku baax. Yàlla baaxalu ko, du nit ku baax te du baax ba ilaa yow mi diin du ko baax. Mia Guissé lépp lu mu dund da koo muñ parce que dañoo am doom te dafa muñ, dafa muñ, muñ moo ko indee lii yëpp te moom musul daw reculer.
Mais yow xanaa Mia Guissé moo la yónnee?
Man maa génn si sëy, moom moo dem yoonam.
Dama ne la xanaa Mia Guissé moo la yónnee? Yow yaa ngi am problème, waxoo ko di wax ay Mia Guissé.
Woon naa pour muñ. Bàyyil ma wax. Lan moo tax nga may coupé? Bàyyil ma
Non, mais Mia Guissé mi ngi fiy tudd rek, doo tudd sa vie yow ak li la fi indi.
Danga maa laaj, danga may Maa laaj, danga Ma wax, bàyyil ma wax.
Ah, man de looloo ma jaaxal. Waaw, aca.
Yow yaa ma invité si live nga ne ma naa wax, danga may bàyyi ma wax.
Waaw, aca. Demal, tapoter leen écran bi.
Danga ne ma lan moo la metti, du nang ma laaj lan moo ma metti. Ok, kon bàyyil ma wax li ma metti.
Demal. Waaw, demal.
Na ma àdduna yépp nag jéggal parce que xol laay waxee, Yàlla xam na ko. Du nii mooy sama jikko, xol laay waxee, sama xol moo jug parce que nit moo xam lu mu dund, nit moo xam lu mu dund bay yuuxu bay, parce que instant bi man dama amee dépression, mën naa ne damay yuuxu parce que sama xol foofu la toll tey jii. Amaana bu ma dundul woon dara damay calmé wu xëy na, mais mënuma calmé wu instant bi parce que man maa xam li may dund. Mia Guissé dafa nekk ci dëgg te na ko ñëpp jàppale. Dama koy répété di ko répété waat te kii bu kenn duggati si moom. Man maa def erreur, dëgg la, mais xaw ma kan de, wante fii ci àdduna bi, bu dee sénégalais yaa ngi may dégg, ku am sa doom na ko téye, bu ko may genre nit yu mel ni moom, parce que dina yàq seen àdduna comme nu mu yàqee sama àdduna man. Xëy na Mia Guissé dina ko suturaal ndax ñoom ñaar dañoo am doom. Mia Guissé dina noppaale lu bëri, du wax, mais man dinaa génn wax parce que jotuñu sëy te amuñu doom, jotuñoo am doom.
Yéen kay jotu leen a laalante sax, nee nga jotu laa ñam.
Waaw, loolu dama koy wax mu leer, wax naa ko ba pare.
Aca ba da ngay jooy, bul jooy waay.
Yow waxal li ngay wax rek, da nga am beneen question booy posé waat.
Bul jooy. Ok, question bi may posé mooy lan moo tax maanaam nga bëgg a jël sa situation ak situation Mia Guissé boole leen, duñu benn de, est-ce que d'accord nga?
Mbaa xam nga ni benn jëkkër bi lañ doon sëyal.
Benn jëkkër bi ngeen doon sëyal, mais bokku leen fi mu jaar ak Mia Guissé ak fi mu jaar ak yow xaajul bay bokk.
Lañ doon sëyal, benn jëkkër bi lañ doon.
Waaw kay, déglu ma rek. Non, non, bul ne benn jëkkër bi rek da ngaa war a tudd Mia. Mia ba mu koy sëy takk nan ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, du takk suuf, ay mbokkam assisté nan, ay ñi ko war a yëgal yëg nañ ko, dugal nañ ko ci internet bi, lépp siiw na, séq nañ ay single, woy nañ, def nañ vie bu dul fay ba neex Sénégalais yi. Yow yaa ñëw jëkkëru jàmmoor ñu def la jabaru fej mer, nga dugg ci No Face ne salaam nga ko xamee, dugg ci moom ngeen di sëy yéen ñaar, nga ne sa papa d'accordul, sa yaay d'accordul, say mbokk d'accordul, nga dugg ci sëy bi. May ma rek, nga dugg ci sëy bi ba am problème kenn yëgu ko, nga doog a génn siiw. Bokku leen de, bokku leen. Yow amoo kilifa, Mia dafa am kilifa. Yow mënoo bokk ak Mia Guissé.
Wax naa la loolu.
Parce que yow li ngay wax nii dawul sama yaram, Sénégalais yi lay daw seen yaram. Man ni xam nga lu tax?
Man génnuma pour dox si benn.
Waaw, parce que non, bokku leen, bokku leen yow ak Mia Guissé. Laay ay li leen wutali ni mu bëree.
Waaw, bu yaboo ba tey.
Différence bi bëri na de, soxna si.
Loo wax baax na, mais soo continuer di wax ak man nii wala nga may saaga, damay génn.
Saaga wu ma la de.
Dama ciy
Lu tax ma lay saaga? Loo ma def ba ma lay saaga?
Dama ne yow sa audio yaa ngi fii, yaa ngi ma ko envoyé, yaa ngi may
Waaw, parce que da nga maa contacté ñaari, dafa ndànk rek, da nga maa contacté ñaari yoon. Lan moo tax, lan, waa léegi lan moo tax nangu woo wax ak man, ngay dugal seen cousine, moo tax ma saaga la.
Ma saaga ba pare.
Parce que sa cousine yow, parce que yow yaa jël sama numéro dugal ci say cousine. Ma wax sa cousine bi naan danga may déglu ndax dina la mën a expliquer, dangaa feebar, dangaa nekk hôpital. Ku nekk hôpital di nga waxee nii. Non, non, dañ ne ma dangaa nekk hôpital, dangaa feebar. Ku feebar nii lay waxee.
Waaw, dama feebar, dama feebar, wéeru ma, lekku lekkatul, naanatul, nekk ci ay problème. Kan nga gis muy dund?
Kon feebar gi dañ na, li la daloon dañ na. Yaa ngi tane.
Man doo ma xas.
Non, non, xasuma la de, xasuma la de. Nga may paas seen cousine. Yow yaa ma woo, yaa jël sama numéro, yaa ma contacté, yaa war a wax.
Ñoo bëgg a wax ak yow. Man dama ne la woon, ma ne dama ne woon du ma dugg si live bi, du ma wax ak yow. Samay mbokk ñëpp dañ ma woo ne ma bu ma dugg ci yow.
Waaw.
Déjà rek yow baaxoo parce que da ngay
Non, non, yow yaa ñëw. Waa ku baaxul looy ñëwee ci yow di ko jox sa problème? Yow yaa wër sama numéro, yaa ma bind. Soxna si, man cherché wu ma la, wëruma la, yaa wër samay numéro, yaa ko lijjanti, yaa ma woo. Nan d'accord. Man aw ma si yow dara, aw ma si yow soxla. Musuma laa contacté, xaw ma la, musuma wax ak yow. Man xaw ma ku la booleeg yow. Yaa ñëw ci man, yaa ma seet sa, yaa ma wax sa problème. Man wëruma la, sama yónnewul ci sa problème. Dëgg laay atte. Yow yaa nangu ñu takk la takk suuf. Yaa nangu ñu takk la takk suuf. Amoo kilifa, amoo kilifa. Bu ma kenn ne ma kenn du toroxalee nii jigéen, kii amul kilifa. Waaw, man cherché wu ma la, cherché wu ma la. Yaa ma woo, yaa lijjanti sama ñaari numéro yëpp, sonal ma. Démb ci guddi ba tey mënumaa nelaw. 2 heures du matin ngay woote, 3 heures du matin, 3 heures 40. Saa yu ma coupé nga woote, saa yu ma coupé nga woote, saa yu ma coupé nga woote. Mel na yow li ngay wax nii.
Waneel sama discussion man ak yow, waneel sama discussion man ak yow, kan moo ci doon woo moromam?
Am xanaa yow da ngaa feebar. Man dinaa la woo yow, wér nga, nga naan waneel sunu discussion. Du ma la woo, du ma la woo, man du ma woo nit.
Wallahi lazim, mën nga waat ne woowoo ma benn
Du ma la woo.
Mën nga waat ne woowoo ma benn yoon.
Non, non, du ma, yow yaa may woo, ma lay coupé.
Yow doo nit.
May ma rek ma ñëw.
Boo demee ne musoo maa woo.
May ma ma ñëw.
Woo kon loolu yow.
4 heures lan? Yow yaa ne ma waneel discussion yi de. Man moom xam nga ne preuve lay dox.
Waa na nga wane moment yi nga may woo.
Du ma la woo, musuma laa woo. Yow yaa may woo. Man damaa am si yow soxla. Soxna si, man xaw ma foo jëlee sama numéro. Ku la jox sama numéro ba nga contacté ma? Man awma ci yow soxla. Amul jooy de, yaa ma woo. Yow li nga ma woo ci appel kenn da koo xam.
Yow waxal li ngay wax.
May ma waay, may ma ma ñëw. Yow yaa ne ma wax, di nga ma déglu de.
Bul contrôler, bul jéem a xam si yan.
Dama ne non, non, yow yaa, non, non, li may wax kay di nga ko déglu. Di nga ko déglu de bu soobee Yàlla. Xaaral rek ma ñëw.
Dinaa ko leeral ñiy wax naan yëpp kii.
Dama ne la yow amoo kilifa laa la wax. Fii Adama nga fi fekk. Man sama lépp preuve la.
Sama papa Sénégalais la, sama papa sénégalais la, sama yaay Américaine la.
Xoolal. Xoolal. Ma ne ko lan moo xew? Gars yi, discussion baa ngi nii. Yow kay boo ma xoolal, mu ne ma c'est pas compris. Mu woote 4 heures 59, maa ngi nelaw. Heure yi nun koy woowee nit. Ma ne ko seet mu bind. Xoolal, ñu ne ma yónnee ko lii, am ku koy bindal naan ko yónnee ko lii, mu bindal ma seen problème bi yëpp mi ngi nii, bëgg ma liir ko. Man dama am jotu liir lii. Lii mel ne kuy liggéeyee ci poste, lii mel ne kuy liggéeyee ci, dama am. Mu woowaat ma, xoolal, appel encore. Xaaral ma ñëw.
Ba
May ma ma ñëw, appel encore. Ban heure? 5h59. Soxna si, man awma sa jot. Man la Adamo de, lépp preuve la.
Yow dugal, dugal Appel bi.
Waaw. Waaw, yow dimbali ma nga naan ma dugal ci appel bi. Man dama am sa temps. Man dama laa xam balay woo. Ma ne ko man dama laa xam. Soxna si, man dëgg laay àtte. Wuy ma, déglul ma wax la rek. Man boo ma seetsee ba ñëw ci man, da ngay teg ci taabal ji lu leer. Man du ma faral nit ci lu du dëgg. Boo ñëwee ci man da ngay teg lu leer. Mais bu fekkee amoo kilifa, amoo kilifa. Bu fekkee da ngaa nangu, waa déglu ma rek.
Comme nee nga damay fen. Waa léegi xoolal, comme nee nga damay fen, déglu ma. Comme nee nga damay fen.
Demal.
Tito Dakar, Tito Dakar, depuis problème ba mu amee ba tey, man ak moom ñoo doon waxtaan.
Waaw.
Moom yow nee nga damay fen, moom dina ma seede ci live bi ne man fenu ma.
Léegi yow ku la jox sama numéro ba ne la contact, léegi kan moo la jox sama numéro ba ne la contacter Adamo? Loolu laa la, ndax man ki nga may wax xaw ma ko.
Tons, Tons, déggoo ma ne la Tons, déggoo ma ne la Tons Pikine moo ma jox sa numéro, ndax xamoon naa ne yor na sa numéro bu yàgg.
Ah, moo ne la nga contacter
ma. Bu dee xam nga ko. Moo ne ma ma contacter la, boo ma lay contacter yow jotuma la, boo fekk affaire yi siiwagul, sëy bi siiwagul, dara siiwagul.
Non, yow démb nga ma commencé contacter. Sama beneen numéro bi du ma ko utiliser.
Ma wax wala man ma déglu la nga wax.
Waaw, demal.
Tons moo ma jox sa numéro balaa dara di siiw. Ba ma amee problème ak No Face laa ne xaaral ma contacter Adamo. Mais boobu woo naa la, jotuma la. Boobu kese ma toog jàpp sama ñaambur. Après yow yaa revenir ci man.
Maa la revenir parce que man xaw ma numéro bi, maa la bind.
Waa déglu ma, déglu ma, ba nga déggee problème bi nga revenir ci man, fekk Tito Dakar moom moo ko njëkk a génnee.
Waaw, non, dégguma problème de, xaw ma woon problème bi ba xaw ba nga ne ma Zeynab jabaru No Face, ci laa dem Google yónnee la ay lien. Soxna si, soxna si, déglul, déglul ma, defal ndànk rek. Démb ci mënoo maa ne yow xamoo Adamo ngay waxal. Man damaa judd rek lekk micro. Man ba ma duggee ay, ba ma juddoo ay magnétophone lan ma ngéntee. Dama judd rek commencé wax. Déglul ma wax la bu baax. Waaw, léegi nag da ngay déglu ma wax la bu baax. Démb nga ma contacté, keroog nga ma contacté, ma bind la, nga ne ma may la Zeynab. Man tamit damay, man xam nga man dama nekk nante. Dama dem YouTube bind Zeynab, bind No Face, mu indil ma say programme, ma jël lépp yónnee la lien yi. Dëgg la wala dëgg? Ñaata lien laa la yónnee démb? Bëri na.
Démb nga wax.
Waaw, ñaata? Dama ne la démb ñaata, parce que démb nga ma wax say wax. Ñaata lien laa la yónnee démb? Ne la xoolal sa bopp. Booba xaw ma la woon de, dama doon def samay recherche. Ci laa duggee TikTok, copier lien yónnee la. Dem Facebook, copier lien yónnee la. Dem YouTube, copier lien yónnee la. Dem ci Tito Dakar, capturer yónnee la. Ne la man maa ngi doog a xam yow la kan. Musuma laa xam.
Affaire bi fekk affaire bi siiw na.
Waaw, man xaw ma ko, xaw ma ko.
Ma expliquer pour nga Yow balaa ngaa jot ci affaire yi.
Xaw ma ko, soxna si. Waaw.
Fekk na mu siiw ba pare, ba ñëpp génnee ko ba pare.
Waaw.
May door a contacter waat.
Soxna si, wuy ma, yow daal amoo kilifa, amoo kilifa, point final. Orange mi ngi lay jaajëfal ak Tigo, jërëjëf. Man maa coupé, coupé wu ko de, man maa coupé, coupé, man maa ko coupé. Maa ne ko Orange mi ngi lay jaajëfal ak Tigo, taj, jërëjëf. Kii mën naa ko fee bàyyi ba suba, kii du coupé, man maa ko coupé. Sénégalais yi, yéen laa bëgg ngeen déglu ma. Gis ngeen ndaw sii di Zeynab, ku ne xam na problème bi fi ni mu demee. Jabaru faj mer lan ko def, lan moo tax mu nangu ko? Beneen bi ci tegu mooy moom nee na mbokkam yi nanguwul ko sëy ak les maabu, maanaam ay kilifaam ak i mbokkam d'accorduñ ci sëy bi. Moom mu ne da ciy dugg ak No Face pour kenn bañ koo xam, nëbb ko ba mu am situation doog a siiwal sëy bi. Yéen yeewu leen, kii amul kilifa, amul kilifa. Man duma toroxal jigéen, mais dëgg laay wax, amul kilifa, amul kilifa. Ku am kilifa dina man sama yaay bu ne maa bàyyi dara wala sama papa, moo tooñ boppam, moo tooñ boppam. Dama ne la dëgg lay atte, jigéen da ngay am kilifa, am ay waajur, nan waxante dëgg. Man ci yi ngeen def fii nit di victimiser wu, waaw dan maa takk kat ma, man du ma yërëm nit ci lu dul dëgg. Man kuy ànd ak man amul jigéen la dañ ko war a suturaal, jigéen dañ koy yërëm, déedéet. Sama yaay jigéen la. Mia Guissé lay takkaleeg boppam. Mia ban ko dee takk, ay mbokkam teew na, yaayam maye na, papa maye na, Mia def na réception, ñoom ñaar bokk nan di way, def fi lu kenn deful, am palmarès bu riche ci Sénégal, donte problème am na. Moom mi nga xam ne kenn xamu ko, Déjà nee na un mois lan xamante rek takkante. Nee na takk beeg ni nu xamante lépp un mois la. Xoolal loolu. Nee na ay mbokkam daan ne tooroo doon bu nu dugg ci maabo yi, ñoom duñu sëy ak ay maabo. Moom mu ne déedéet, da ciy dugg parce que da koo bëgg. Waa léegi luy problème bi? Luy problème bi? Lan mooy problème bi? Amul ay mbokk. Ma laaj ko beneen bi, dama ko laaj ne ko takk gi fan la? Takk gi Amérique la am, ah, wala Sénégal? Mu ne ma non, je pense Sénégal, je pense. Kon kooku mooy wane kii mus sa xew. Kii xamul sax nan la ni ñawloo yére mariage. Takk gi kañ la? Amérique lañ ko defee war a Sénégal? Mu ne ma je pense, je pense Sénégal. Mais sa waay, nan waxante dëgg waay gars yi. Léegi nag ma ñëw ci No Face wala da ngeen a bëgg No Face? No Face nag. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Ça va, doon nga seetaan live bi sànq?
Ah non, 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 wax nañ ma rek, wax nañ ma rek.
Ok, léegi damaa bëggoon rek, maa xam naa li ma lay def loo nii sax, xam naa ne yow duggoo ci yooyu ndax doo def yu mel noonu, mais comme que Sénégalais yaa ngi seetaan, nekk 20 000 personnes, moom ba mu waxee pare dafa génn. Léegi dama ne leen dinaa woo, dinaa woo.
Xaaral, xaaral, xaaral. Non, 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 xaaral, xaaral, saa yi jégal ma rek, xoola, maa ngi doon taxaw nii doon waaj a julli nii, xool, dimbali ma rek, dimbali ma rek, dégg nga.
Waaw, baax na. Kon amul benn problème, mais wuy ma.
Waaw, waaw, waaw.
Dafa am benn demande bu ndaw bu ma lay laaj, benn souligner bu ndaw quoi. Parce que gel bi daf ne moom ba moom nee na ay mbokkam d'accord woon ci sëy bi, nee na yow, nee na mu ne day dugg ci yow, yéen ñaar yéen a teg projet boobu noonu.
Dégguma, dégguma, nga ne?
Nee na moom ay mbokkam, maanaam ay tukulóor lan, ay tooroodo, dañ ne woon maanaam ñoom duñu sëy ak les maabo, mais moom dafa bàyyi loolu lépp ñëw dugg ci yow. Nee na yow yaa bëggul woon sëy bi siiw ak yooyu.
Baal ma, baal ma, réseau bi, baal ma, réseau bi dafa daw. Allo?
Waaw, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, waaw, waxal, bismillah.
Ok, nee na moom ay mbokkam ay tooroodo lan, maanaam ay tukulóor. Te nee na ay mbokkam dañ ne ko woon maanaam ñoom du ñu sëy ak les maabu, mbokk yi du ñu dugg ci maabu yi. Léegi moom mu ne day bàyyi lépp ñëw dugg ci yow. Yaa ngi dégg? Léegi nga ne nga ngeen waxtaan ne maanaam mariage bi wërta siiw.
Xam nga, bon, man nag comme dama wax ak ay mbokkam, joxe kàddu ba pare, maanaam kilifaam ñi nga xamante ne ñenn ñi xam naa leen, ñeneen ñi démb laa leen xam, comprendre nga? Ñooñu ñëpp dama waxtaan ak ñoom, joxe sama kàddu, te gor moom gor rek lay doon, comprendre nga? Donc su ma expliquer dafa mel ne damay xaawi sutura daal, comprendre nga? Te vraiment nekkuma ci yooyu. Su ma xamoon ni live la nii sax, du ma si dugg, comprendre nga? Mais tamit mënu ma ñëw rek, comprendre nga?
Waaw, dëgg la.
Bu ma sañoon daal, li ma la ñaanoon rek, sutura.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Sutura, parce que biñ koy dafa tegu ci l'islam, ñu def ko ci islam. Leen nag moom laa xam mooy bi ma koy def, def ma ko pour kenn, def ma ko pour benn sénégalais, nëbbatuuma, samay mbokk yëg nañ ko, ñi ma booleel comme ay mbokkam yëg nañ ko. Donc ci siraatal mustaqim lañ ko teg. Bon, li xew nag, man nag du ma ci dugg, du ma ci wax, comme que réglé naa ko ak mbokk yi ba mu rafet ba pare. Soo bëggatuma mu am dara lu ci xew, comprendre nga?
Dëgg la.
Loolu daal, ma sañoon daal, yow tamit nga dimbali ma ci bu baax a baax a baax, sa waay, xoolal, bàyyil mu sedd quoi.
Non, man ne lu ma la wax, nee naa la man dugguma ci problème mu kenn. Tey ba ma la woowee, nee naa la moom moo ma contacté. Nee naa ko yow yaay wër ci internet yi, yaay wax, moo lijjanti sama numéro woo ma. Man amul ci ku may dugg. Man yow rek laa woo tey pour déglu sa version. Yow rek laa woo tey, te yow li nga ma wax yenn na maanaa, dégg naa li nga ma wax lépp. Loolu nekkul lu may waxaat fii. Waaw kay, léegi moom moo ma woo, contacté ma, wax ma ay affaire am, wax seen problème. Waaw kay, noonu la demee. Moom mooy dem ci internet yi, moom mooy bind. Yow ba tey gisuma la nga dem ci kenn, gisuma la nga dem ci benn site internet bind lu woo, gisuma la vidéo yi mu naan yor nga ko, gisuma nga wax ci dara. Man kay li ma ko wax leer na.
Non, kii la rek, Xelu xale la rek.
Waaw.
Xelu jigéen la, loolu amul solo.
Waaw.
Yëpp baal, yëpp baale naa ko, garaawul, yëpp amul solo.
Jeex na.
Yàlla baax na.
Kon baax na, yow maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Dégg ngeen ko tey nag, man ak moom waxtaan nañ lu bëri, waxtaan nañ lu bëri. Audio yaa ngi fi, kii yaa ngi fi, mais dafa comme que moom bëggul, maanaam kiiyul, maanaam bëgg na maanaam ñu suturaal gel bi ak leneen leneen lu ci xew. Moo tax teguma ay audio wala may teg ay enregistrement. Man xam nga ne ku may waxal lépp laay yore, comprendre nga, bu ay problème amee. Mais No Face ñëwul ci man. No Face man maa ko woo pour déglu version, mais gel bii moo cherché sama contact ba ñëw ci man, parce que ñoom jigéen ñi dañuy bëgg ngay ñëw ci ñoom ñu lay tuddal diw. Yéen ñëpp ngeen jóg naan waaw No Face moo, No Face doomu xaraam la, No Face ku bon la. Déedéet, man jóobeewu ma noonu. Non, non, kii amul kilifa, dañ koy wax te dee. Amul ay mbokk. Bu fekkee nangu na loolu, amul ay mbokk, dañuy waxante dëgg. Waaw, man du ma def loolu. Ay taxaw naan No Face ku bon la, No Face day toroxal jigéen, dafa wax da koo dóor, day saaga jigéen, pour kuy victimiser wu. Koo xam ne ay mbokkam dañ ne ko d'accord, nee na ci li mu wax, nee na mu dem nekk ak moom. Loolu moo tax du may teg ay affaire am. Du dëgg. Waaw kay, noonu la demee. Waaw,